Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, démb Sidi dafa seeti ji woon magam muy kan? Waly. Sidi nag rëccu woo seeti gi nga seeti Mariasin may sa bige Mariasin maar, rëccu woo ko de. Waly rek, Waly am xol bu rafet, moo am éducation de base, Waly am yar, am respect, Waly ami teggin. Noo gaynde gi sa kings of kuy def dara te laajoo ko ci xalaatam, noo gisuma la mbaaw. Sidi ànd ak délégation am, ñoom Boucher Ketchup ak ñépp, daal di dem kër Waly. Mu nekk lu rafet nag, lu nice, ma rafetlu ko. Man bu rafet, bu lu rafet amee ma wax ko de, waaye bu lu rafet amul ma wax ay bal, ndax gaynde gi nag kenn du ko laal. Sa kings of gi man moom rek moo ma ñor. Bu kontaanee rek dañuy kontaan, te démb dafa kontaan. Ndax nag yëg-yëg bi nit kiy am ba ñëw sa biir kër pour tàggu la ca la muy def, loolu rek yëg-yëg la. Sidi dem seeti ji ko, tàllal loxoom, tàllal loxo ga nga tàllal loxo Waly ñaanal la rek, yow jàppal ne sa soirée ba nga nar a def rek yow, ah, day fees. Génique ba non, danga koy réussir. Amal njort bu rafet, jàppal na yow génique ba moom day fees moom, parce que ba nga demee ci Mariasine may sa biige Mariasine maar ba pare, Waly am ngor, Waly baax, Waly yaru, Waly am éducation de base. Waly yëkkati enveloppe bu duun jox ko Sidi, ne ko lii mun nga cee jënd yére, def ay supping. C'est pas tout le monde a donné de. Sénégal, jéem leen a am jàng baax, jéem leen a jàng mbaax. Waly joxe na exemple boo xamante ne génération bii di ñëwaat sax mun nañ cee jàngee. Ku am événement wam maye yombul de, am na ñu yor àddina ak li ci biiram lu ne gàññ gàññaaral te 100 francs wu Mali duñ la ko may, parce que maye ci xol la, yëkkati maye ci xol la, du ñëpp a koy def. Yow ki nga ñëw, conseil yi rek dafa doyoon, conseil yi rek yi mu jox Waly rek ba pare, yi mu jox Sidi rek ba pare, tàllal loxoom ñaanal ko rek, loolu rek dafa doyoon. Waly yëkkatiwaat may ko xaalis. Xam nga loolu mooy xër gi nga xamante ne moom la Waly xër jikko yonent bi mu làmboo saa yu nekk mu di ñu ko woon, ñu koy gis. Démb loolu la wonewaat. Man ki ma bëgg, man dama ko bëgg. Xam nga lu tax ma bëgg ko? Parce que dafa jara bëgg. Waly laa gis artiste boo xamante ne amul xolu kiñaan, amul benn jalousie ci digganteem ak moroomam, amul ci benn crise de jalousie bu muy def. Ba pare xam nga nit am événement am nga jox ko ay conseil, c'est pas évident. Mu ne ko dama bëgg nga wax sa staff ñu teel a dem pour événement bi ñu defal la publicité, parce que affaire yi du yomb te ñoom instant yi yow waroo am stress. Waly non, Waly moo baax nag. Mariasine May, man bu may wax ci Waly sax sama kii yi day jug. Mu ne ko teela la dem nag te yow bul stressé. Imagineel nga jàkkaarloog sa nawlu artiste ne ko bul stressé, bul nekk di dugg di génn wala ngay def ay affaire, parce que yow yaay événement bi, da nga war a reposer, am esprit tranquille. Déglu leen bu baax attentivement fi may waxee. Waly yaa ñàkk ki ñaan, yaa baax, yaay gaynde, yaay président. Ñun faramaareen yi, ñun yaay suñu président. Ñun buñ la amul woon, non, Waly bu amul woon ci àddina bi du baax. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan. Balaa may continuer, dama lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Yàlla lafal la cat, musal la ci saytaaneeg ndogaan, parce que yow Sénégal ñoo la soxla. Sidi Diop ànd ak délégation am, Sidi ànd ak yar nag ak teggin. Sidi doo sama woykat de, maa ngi lay waxal say baax baax, waaye man doo sama woykat. Sidi ànd ak yar ak teggin ak discipline, toog ci wetu Waly, jël loxo ba accolade Waly, teg ko ci kaw Waly, nga xam ne kii dafa am cofeel ci Waly. Ndeysaan, di déglu nit ñiy wax.
Man démb dama kontaan, dama am mbégte ak bànneex, kontaan. Moo tax Wally fu mu dem ci àddina, àddina dañ koy bëgg, parce que xam nga lan la, gis nga nit kuy mere, mereel sa xol. Ku nekk sa xol moo lay wollu ci àddina. Loo munti am ci àddina, boo nekkee di mer wala ngay def ay affaire, bu kenn mere kenn. Ku nekk mereel sa xol ak sa liggéeyu ndey, ndax nee naa liggéeyu ndey am na de, waaye xol bu rafet, xol bu nice day wolu jëf. En tout cas ñun Faramareen yépp rafetlu nañu li Sidi def, waaye rafetlu nañu tamit geste. Nee naa liggéey ndoy am na de, waaye xol bu rafet, xol bu nice day wolu jëf. En tout cas ñun Faramareen yépp rafetlu nañu li Sidi def, waaye rafetlu nañu tamit geste bi nga xamante ne moom la Mariasine may si biige Mariasine maar def. Xam nga nga bëgg koo xamante ne du def faute, du def erreur, ci lu baax, jubal, dëggal, léeral rek lay dox. Ba pare nag yor jeeg, yorul jeket, ndax ba gan ya ñëwee kenn gisul soxnaam di jaag-jaagi di jaabante. Am na ñoo xam ne tey boo amee sa jëkkër, boo amee ay gan, dangay nekk di jaag-jaagi, dugg ak a génn mel ni jina xubajo, waaye soxna kenn gisu ko. Démb li wax jeeg coow liy bëree bëree bëri, discours beeg discussion bi, kenn gisul soxna ay dara, la grande dame, la grande dame de président, kenn gisu ko. Ak a grande dame, ak am personnalité, moo am dignité kay, moo mot li mu doon. Ak ay jéeg, mooy jéeg bi sëy ci sëyukaay bi normalement, jéeg bi toog ci toogukaay bi normalement, jaabante woo, duggoo génn di wone ne maay jéeg bi, fësaloo sa bopp, génnoo kenn gis la. Sa jëkkër waxtaan ak ay ganam ba ñu ñibbi, te yaa leen servi lu ñu naan, yaa leen dalal, mais benn caméra wonewu la. Xam nga loolu lan lay wone? Discrétion ba mama jaaga amoon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu nekk gënal ko fi mu jóge. Ba mu amoon moom la soxna ay dara Karara am. Nga xam ne nit da doon dugg kër Papa Thione ba génn te doo gis mama jaaga ci bët. Loolu jigéen ju am respect réciproque, am classe, doon une grande dame, ba pare roy ci soxna Jaara rek moo koy def. Wally yaa am ay valeur, yaa baax, yaa diiñ, yaa gën ci biir, gën ci biti, gën ci fépp. Ci li nga def dem wonde wone na ko. Waaye sa soxna ku boo ko jàppoon benn, boo ko jàppoon 100, jàpp ko 700 téeméeri téeméeri téeméer, parce que soxna su baax la. Man damay jàng nit. Am na ñoo xam ne, am na jéeg joo xam ne bu seen jëkkër amee gan, ñuy jaag-jaag yi dugg di génn di wërëj wërëj di wane leen ñoom ñu ngi nii. Waaye yow loolu lépp fekku la si. Waaye nag ku doon set kuy soxna ay dara ñu ne setu yonent bi. Kan mooy si soxna ay dara ñu ne kooku mooy setu yonent bi. Noonu rek nga mën a mel soxna. Boo meloon neneen rek jaaxal ñu, waaye nii nga mel nii rek nga war a mel. Nga jël sa tànk yi rek di dox ne tànku mama jaagay. Man démb billaay wallaay dama ne non, soxna ay dara mooy jàmbaar. Kenn gisu ko ci caméra yi, kenn wonewu ko, mu effacé wu, kenn gisu ko. Yaay ndaanaan, yaay gaynde, yaay soxna Waly di gaynde. Man xaw sax lu ma war a wax, billaay dama kontaan, dama am xol bu neex. Waly dundal, wéral, amal gudd fan, am jàmm, Yàlla bu la dara fakastal ci sa yoon. Yal na la Yàlla làq fa yàq yeggul. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la am na ñoo xamante ne bu leen seen àqu njaboot jàppee, ñi nga xamante ne dañuy dem ci hôtel yi ngay dem di fanaani, bàyyi sa jabar ju no ñumu ñu maaral ak say doom, joxoo leen lekk, joxoo leen naan, abandonné leen, di wër hôtel yi rek di fanaan, di wër di paye, doon samba àllar. Man góoru Sénégal lu tax ñu hypocrite égoïste gi nekk ci ñoom? Yéen da ngeen mënta jàngee ci Wally Seck mii li muy def ngeen di ko def, uuf sa njaboot gépp yiir leen. Góoru sénégalais ngi hypocrite, égoïste, bon, soxor, iñaan, bàyyi sa jabar Bàyyi say doom di dem ca hôtel ya di fa fanaani di financer ay jigéen ñoo xam ne yow seqoog ñoom lenn den lu dul topp sa naf su bakken di xuutar xuutari di wër. Gis nga nag àq bilaay àq day toppe, te ku ne àq duma jàpp, àqu njaboot bu la dalee nga toog naan dañ maa liggéey, kenn liggéeyu la, sa àqu njaboota la jàpp. Bàyyi leen bon ak soxor ak iñaan, dee leen toppatoo seen doom yi. Sénégalais yi dee leen toppatoo seen doom yi. Am ngeen dafa te am melokaan de. Xale day capturer, waxoon naa leen ko, naa leen ko fi waxaat, xale day capturer. Xale looy def mi ngi lay xool di ko capturer. Lii mooy waral xale màgg bañ papaam nag, papa ja gedd kër ga sax dem feneen, nga naan sama doom daa fàq ak daa dugg fii daa génn fii, kenn fàqu fi. Lu metti lañu dund, amuñu jàmm seen biir kër ya rek a leen jàpp. Yërëm leen xale yi, dee leen toppatoo xale yi, dee leen toppatoo seen doom yi. Sénégal dee leen toppatoo seen doom yi, bon ngeen soxor iñaan de. Xale yaa ngi toltolaanu ci mbedd yi, kenn xamul lii lu mu doon. Yéen nag maîtresse yi waxoon naa leen ko, dem feneen nga naan sama doom daa fàq ak daa dugg fii daa génn fii, kenn fàqu fi. Lu metti lañu dund, amuñu jàmm seen biir kër ya rek a leen jàpp. Yërëm leen xale yi, dee leen toppatoo xale yi, dee leen toppatoo seen doom yi. Sénégal dee leen toppatoo seen doom yi, bon ngeen soxor iñaan de. Xale yaa ngi toltolaanu ci mbedd yi, kenn xamul lii lu mu doon. Yéen nag maîtresse yi waxoon naa leen ko, dama leen koy waxaat, maîtresse yi lekk goûter xale yi, bàyyi leen goûter xale yi ngeen di lekk. Maîtresse ñu jël la ci crèche, crèche ba amul caméra de surveillance, nga war a jox xale ba mu lekk ba suur, nga jël goûter ga ko yaayam defal ca saag ba, yulli ko ba mu set, yóbbul say doom, la des nga lekk ko. Maîtresse boo ci gis tuun gaa nga ne faac faacaaral, mu jàpp goûter xale yi di lekk. Fan ngeen ko teg? Du ngeen bàyyi xale yi ñuy seen goûter yi ngeen di lekk ak di ko yóbbul seen doom yi? Ah, xale buñ la jox yow nga war a kaa téye, ñu lay fay xaalis, dugalal ko yawur, banaan, gâteau, lépp nga jël ko ne ko fuuf lekk ko. Waaye Sénégal yéen a bon te am jikko yu bon yu ñaaw nag, ñu ne kenn du ci wax. Du ngeen bàyyi goûter xale yi ngeen di lekk. Yéen parents yi, yéen laa wax, yéen ñi ngeen xamante ne weer day dee ngeen war a fayal seen doom yi école, ñu leen di woo du ngeen wuyu, ñu leen di woo du ngeen wuyu, ñu leen di woo ba ñu dàq xale ba école. Xale boobu la mu waroon a doon te doonu ko, yow àq boobu bu la jàppee rek da ngay dund ci àddina, du am ay tolof tolof, di am ay ndogaan, di am ay tolof tolof, nga naan dañ maa liggéey, kenn liggéeyu la. Sa njaboot gi nga toroxal, toppatoo woo leen, école sax doo leen ko fayal, location ñu lay woo doo wuyu, munoo leen fayal seen location, fu ñu lay woo doo wuyu. Ay waay parents yi toppatoo leen seen doom yi, dañuy màgg. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Hello guys, yaa xayti mulaanaa nee naa la faramaareen yi amati nañu ndam. Ñun faramaareen yi, suñu président Wally, le golden boy de Faramareen, gaynde gi sa kings of gi, xoola amati nañu ndam. Ba ko Sidi Diop seeti jee këram, man li ma gën a neex ci affaire yi mooy madame le président kenn gisu ko ci vidéo yi, mu effacé wu. Soxna Aïda Aïdara Karara, yow mi toog ci toogukaay bi, sëy ci sëyukaay bi, doon jéeg bi toog. Soxna yaa am personnalité ak dignité. Am na jéeg joo xam ne bu seen jëkkër amee gan ñuy jaag-jaagi di défilé wu ni kuy défilé de mode di wone wu. Waaye soxna yaa baax gën riche, kenn gisu la ci vidéo yi, nga am classe, am personnalité ba pare doon soxna. Yaa servi naan gi, dalal gan yi te kenn gisu la. Yaa am jom nag, yaay jéeg bi sëy ci sëyukaay bi, toog ci toogukaay bi, àddina yëpp naw la. Waali nag li ma gën a neex ci moom, seeti ga mu yëkkati enveloppe bu duun jox ko Sidi Diop. Ban artiste ngeen fi gis? Artiste yu bari ñu ngi yor lu ne gàññ ba muy tuuru, mayuñu kenn. Duñu maye, ñooñ duñu maye. Waaye Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar gàtt gàtt gàtt, mu dankal Sidi Diop jox ko, di wone ne Sidi rakkam la, daa di koy yëb ne ko teela la dem nga def sa publicité événement. Loolu ku ñàkk kii ñaan rek a koy def. Kon Maria Sin, yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér.
Yàlla làq la fa yàq yeggul. Xoola nga am jàmm salaam. Yàlla musal la ci cat ak ndogaan ak làmmeñ ak lépp. Ñun Faramaareen yëpp daal kontaan nañu vraiment. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana du ko am. A doy na waar.